Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyoo te di leen ziar te ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Yéen ngi ànd ak Nihma Ndigal TV, télé bi yaatal yoonu Baye Fall, di liggéeyal Sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, Maam Cheikh Ibra Fall. Jaar la ko ci Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal, moom Sëriñ Cheikh Ndigal Fall Maria Asukanji. Tey ji nag ñoom fii ci ndogu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall yi, 25e jour, tombeek samedi le 8 mai 2021, ñooy jàkkaarloog Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal. Ñu yóbbu ndog yi fële ci Darou Khoudoss, di dellusiwaat fii ci kër Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci 28 fii ci Palène. Kon ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV seetaan vidéo bi. Waaw, gis nga ko noonu, ginnaaw bi sëriñ bi jéggee tel bi génn ci biir kër Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ba sëriñ bi ñaan leen ban génnaat, ànd ak mbokk taalibe yi ñëw toog fii fi ñu daan yaatalee liggéey bi nga xam ne saa su nekk saa bu jigéen ndogee ba ñëw ci kër Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ba sëriñ bi def ñaan, foofu lay yaatale, foofu lay eggale liggéey bi. Gis nga ko noonu, Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Sëriñ Cheikh Ndigal Fall naar yaa askan moom ngeen gis noonu nag, moo toog di saafante ak mbokk taalibe bi, mbokk taalibe bi def seeni ziar. Gis ngeen ko noonu, foofu lay eggale liggéey moom Sëriñ Dame Fall Nihma Ndigal. Yéen a ngi ànd ak Nihma Ndigal TV.